Da di gone, da di gone, waaye bu laajoon ay magam Napoléon, ay maamam, danañ ko wax kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Est-ce que xam ngeen ne Napoléon dafa mujj tuub dugg ci lislaam?
Allahu akbar.
Seen chef boobu, waaw, Napoléon mi nga mi voté loi yi, dafa mujj doon ab jullit. Ñu jël ko, xatal ko ba jël ko tëj ko ngir bañ lislaamam feeñ. Mu bind wane ne seet na, mais diine ji gën ci diine yi mooy lislaam, nit ki gën ci nit ñi mooy Seydina Muhammad. Macron, Macron, Macron na laaj Napoléon kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Mais Macron dafa tuuti, franchement dafa tuuti, màggagul. Xam naa dañ ko ngénteegul, rayal ko gàtt, moo tax muy def li muy def. Waaye buñ ko ngénte woon, rayal ko gàtt, dana xam kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Kooku moo gën a àdduna ca Madina, Màkka leer, àdduna bépp leer. Mu nekk Màkka, màggee fa, yaroo fa, ñu yónnee ko fa, muy dégg njool Màkk. Noonu ya xatal ko, Yàlla ne ko génnal fii, defar nga ko ba noppi, demal nga yaatali. Mu dem Madina, yaatal ko, leeral ko, ñu koy wooyee njool Madina. Mu xëtt Màkka ak Madina, dugg Afrique, dem Europe, dem Asie, dem Amérique. Xam nga tey njool lan lay dégg? Njool international.
International.
Wa dammal ilahu isma nabi ila ismihi ida qaala fi xamsin muaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Xam nga lu tax Macron tuuti ci tuutal yenent bi? Macron, baayam, maamam, maam mataaram, maamaati mataaram, amuñu fu ñuy noddee tudd seen tur. Kenn dong la ñuy nodd, noddkat bi di nodd Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie, Afrique, Europe, Asie, bu ne ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah la ci.
Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Taayakat yi bu ñuy taaya, turam la ñuy tudd. Kuy liqaam, turam ngay tudd. Kuy dugg ci lislaam, turam lay tudd. Weesu na foofu de. Laajal Sëriñ Touba, bàyyi Basak Baara maa bi daan ak Seex Mbàkke dane ma ñëw, ma ñëw dane jërëjëf, dane huwa alladi faaqa siwa. Sëriñ Touba nee na huwa alladi faaqa siwa min al baraya bil huda hatta bada katbu suma fi arshika al muazzami. Sëriñ Touba nee na caricature yenent bi ñi koy def tuuti nañ ci, ndax turam boo demee biir arash, kursi, aljana, kuddu ya aljana, fourchette ya aljana, mbàjj ya aljana, ruy ya aljana, balcon ya, foo liir muhammadun rasulullahi nga ñu fekk. Yàlla moo ne ko wa rafaana laka dikrak, yow maa la yëkkatil sa tur. Sëriñ Tuubaa naan ko raamal waraa nay la fadlil musriina lahu, mais wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Yàlla nga fi yàgg déwén. Barki njool Màkka.
Wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Rawante wala kenn, moo jiitu ñëpp, moo tiim ñëpp. Seex Al Xaaji Malick dane pour wan la ne moom du morom, aji naa Màkka, yonent Yàlla Muhammad du morom. Cheikh Al Hadj Malick dane aji naa Màkka, génne naa azaka, julli naa, woor naa, waaye loolu yëpp dalul sama xel. Yowmal qiyaam ma présenté ko Yàlla, ndax xaw ma Yàlla nangu na comme déet. Ñu ne ko waaw Alaaji Malick, ku julli, woor, génne azaka, saraxe, boo ko yóbbuwul yowmal xiyaam looy yóbbu? Mu ne leer na ma te wóor na ma ne bëgg naa Seydina Muhammad. Wa laysa lii amalun alqaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi wa salami. Man Alaaji Malick aw ma lu may yóbbul Yàlla ëllëg lu dul ne ko bëggoon naa yenent bi, soppoon naa Seydina Muhammad, maa ngi ko doon màggal, maa ngi bootu ci ginnaawam. Waaw, ku ñuy topp ab con bu rond bu ne France bu ko toppul lu mu koy wàññi? Sëriñ Mansour borom daara ji dana leen tajratumu antum alayhi bi rasmihi ayur samu nuurun laa yakaadu bi nadrati. Sëriñ Mansour, bi ñu caricaturé yenent bi ca Danemark, dañ leen yéen a dëgër fit. Leer goo xam ne kenn mënu koo gis, leer googu nan lañ koy caricaturer? Leer goo xam ne boo ko xoolee mu frappé say bët, leer nan lañ ko mën a caricaturer? Mu ne leen da ngeen a dëgër fit mais xam ngeen ne Seydina Muhammad kenn kenn mënu koo caricaturer. Cheikh El Hadj Ibrahima Niass mi nga tudd léegi da ne xadistafal Moustapha Min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbaahu. Baay Ñas dane, Cheikh El Hadj Ibrahima Ñas.
Cey, allahu akbar.
Dane Yàlla moo seet ci biir nit ñi ña gën ci biir nit ñi, giir ga gën ci biir giir yi, famille ba gën ci biir giir ga, néeg ba gën ca biir famille ba, mu tànn gaño ga gën ca biir gaño ga ak meen, mu tànnal ko Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne wasufu min ajli qurbaahu. Baay Ñas mu ne ku bëgg a sell, gën a màgg, bëgg a kawe, jegeel yenent bi.
Wallahi al-azim.
Xam nga lu tax li mu wax di dëgg? Bàyyi Macron ci yéen kan moo ko xam? Ah?
Bëgguñ ko xam.
Jules Ferry kan moo xam baayam? Ah? Yeneen ci Yàlla Muhammad kuy baayam?
Abdallah.
Ba suufu laay firi, maanaam jege ko baax. Sénégal gii ñi àndoon ak yenent bi, du ma tudd tur, ak ñi àndul woon ak yenent bi, bi ñu faatoo seen bàmmeel yi ban lañ ciy ran? Ah, boo demee Touba da ngay gis ku paas yor poosam ab argent bu duun, lenn dong nga ko tax a dem Touba. Bu demee ah xaalis ba yëpp na ko fa bàyyi. Xam nga kan moo tax? Serigne Touba. Xam nga lu def Serigne Touba Serigne Touba? Kii ñu caricaturé. Da nga gis koo xam ne mi ngi yor xaalisam bu duun dem Tiwaawan, fas yéene dem bàyyi ko fa. Kan moo tax mu bëgg ko fa bàyyi? Cheikh El Hadji Malick. El Hadji Malick ku ko def El Hadji Malick, kii ñu caricaturé muy Seydina Muhammad. Ñii ñi leen teral, Maam Abdoulaye Niass, Serigne Touba, Cheikh El Hadji Omar, yonent Yàlla Muhammad moo leen teral. Moo tax mu ne ku jege ñooñu sell. Koo xam ne nag ñi ko jege moo ëlëm àdduna, kooku buñ ko caricaturé seen big day jeex, seeni këyit jeex. Mais bés buñ demoon ba ne yonent bi pare nañ ci caricaturé ko, danañ gis ay yonent yu ñëw gannaaw yonent bi. Ndax moo ne al ulama warasatul anbiya. Réussir naa sama mission man yonent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko lu tax nga réussir sa mission? Mu ne ñi ma fi bàyyi ñuy boromi xam-xam, ku mu doon ci nun man la représenté. Kon ba tey yonent yaa ngi dox ci kaw suuf. Ku réussir mission bu toll noonu, caricaturé ko bidanti rek la ak yàq say nelaw, waaye mënuñ ci moom dara. Sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal nag fi may jeexalee, nañu takku, nañu taxaw. Wax naa ko léegi, Harikiri ca France moo njëkk a caricaturé, waaye caricaturé wul ñeneen bi. Xam ngeen kum caricaturé? Général de Gaulle. Journal bi moom la njëkk a caricaturé. Déglu leen bu baax li may wax. Bi mu caricaturé de Gaulle, dañ ko yóbbu ci yoon, ne ko waroo caricaturé de Gaulle ndax nit ku tedd la. Xam nga lan la justice bu France wax? Jox dëgg ña leen yóbbu woon ci yoon, ne effectivement de Gaulle nit ku saint la, ku sell la ci nun, ak faatoom kenn waru koo caricaturer. Ndax foofu rek lañ yem pour avertir leen? Déedéet, juge ba dafa jël dogal ne bis ni ki tey Harikiri dootul génnati, mais noo bi sax interdit na ko. Noo bi ku demandé tu noo bu tudd Harikiri dootuñ la ko may nga ubbi ko. Du journal, du restaurant, du dara. Journal bi toog ba jëmi jamono mu utiwaat weneen tur muy Charlie de Gaulle Hebdo. Ñu dajaloo ñoom waa journal bi, kilifa yi réunion, ñu ne waa tur wi de mën nañ ko déposer, mais de Gaulle gi problème la ci. Gannaaw moo taxoon ñu tëj ñu, bu ñu dugalaatee turu de Gaulle ci biir mën nañ ñoo bañ a may autorisation. Ñu bàyyi turu de Gaulle ba def Charlie Hebdo. Déglul bu baax de. Journal bi 2015 moo caricaturé yeneen ci Yàlla Muhammad
sallam.
Même journal bi, mbub mi la soppi, mais même journal bi la. Justice bu France yeeyu ci, yàbbiwu ci, ñaxtu wuñ ko, méttit lu wuñ ko, condamné wuñu leen. Ñu jël seeni journaux yu bari, copie yu bari di tasaare biir France ak partout ci àdduna bi. Ay jullit, yenent bi daa ku njaboote njaboote ku ne. Yenent bi daa njaboot te ku njaboot njaboote ku ne. Am na koo xam ne ni muy dundee yenent bi du mu gënal ko ndeyam ak baayam de, déedéet, waaye bakkanam la ko gënal.
Wallahi alazim.
Ñooñu seen niveau foofu la toll, mooy dem gannaaw justice bi réglé wu ko, ñoom ñu fajal yenent bi naqaram.
Ndax ba ko Kaab ibnu Zuhayru caricaturé, ñaawal ko, yenent bi dana woon nañ tàqale boppam ak baatam. Tuuba tax ñu ba ko, mais bu tuubutoon dañ koy rey.
Wallaay.
Gannaaw yenent Yàlla Muhammad, tuub amatul. Ku ko ŋàññi, koo manti doon, bu ñuy laaj àtte l'islam, même boo baaloo, dañuy tàqale sa bopp ak sa baat. Ñooña dem rey ñooña, journaux ya ñu jàpp leen, àdduna bi jëkk yëpp jug di ko métitlu. Li ma bëgg a wax foofu mooy bu dee France am nañu nit ku tedd, nit ku tedd kooku ñu ne kenn du ko caricaturer, muy général de Gaulle. Ñun Sénégal jot nañu am fayda ju toll ni ki gën a tedd général de Gaulle ci nun mooy yenent Yàlla Muhammad mi ñu jëlee ci buumu njaam, jëlee ñu ci kéefër, indi ñu ci leer, indi ñu ci dëgg. Jullitu Sénégal yëpp war nañoo dóor ci taabal ji ne dañoo bëgg ñu yóbbu loi Assemblée nationale ne bis ni ki tey dootuñu nangooti kuy foye Seydina Muhammad ci Sénégal gépp. Ba képp ku jugati Sénégal ñaawal yenent bi. Barki démb la am ku ñëw fii Sénégal, jugee koo Mauritanie, di nit ku weex, ñëw Sénégal def ay live di saaga yenent bi, di saaga l'islam, di nappaaje kaamil bi. Mais justice bi jàpp na ko. Mais est-ce que waaj, maanaam police yi takk der yi jàpp nañ ko, mais est-ce que waajal nañu loi bu ko war a daane daan bu saf? Foofu la liggéey bi war a jëm après. Mooy yenent Yàlla Muhammad nekk héros. Wax naa léegi mbokk ne leen place bi dañ ko war a ngénte, tuddee ko Seydina Muhammad. Obélisque bis ni ki tey, obélisque turu Seydina Muhammad moo war a nekk fii. Mais déet place à la nation, non, sunu nation 95% mooy këla tëdd ni Madinatul Munawwara, mooy Seydina Muhammad. Ndax heure bu ñu tuddee réew mi ne mag ñu baax ñi, mag ñu baax ñi seen kilifa yeyoo na ñu jox ko turu place bi. Mais bu mu fi yem de, mais Assemblée nationale ñu am article boobu mel ne article 80, ku offensé Macky Sall, article 80 dal sa kaw. Waa nañ am 90 pour yenent Yàlla Muhammad, te yeyoo na ko nag. Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.